May seen émission Xalass.
Aduna betrama dunia safato masinara.
Écoute sur RFM.
Aduna betrama dunia safato masinara. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina.
Acha, exactement à 9 heures passées de 37 minutes. Di leen gërëm bu baax ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Yéen a ngi ak ñun ci seen journal des faits divers di Xalaas, ngeen taamul ko seen bopp altine ba ajuma, ñu leen ci gunge passe partout ak Mouhamed. Mouhamed, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, Kalz. Nuyu la, sant la également, gërëm la. Maa ngi nuyu passe partout, mais également di nuyu waa Sénégal bu baax nag, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, xéewal, sutura ak wér, mais également tabaski gu mucc ayib.
Macha Allahumma amin.
Allah, na leen ko sunu borom defal.
Jërëjëf Mouhamed. Naka noonu passe partout, ñu ngi lay ziar.
Di la nuyu Kalz, di la ziar, di nuyu l'homme fort de Ngabou, di nuyu auditeurs yeeg internautes di ziar ñëpp.
Pourquoi il est l'homme fort de Ngabou?
Mais parce qu'il a été toujours l'homme fort de Ngabou.
Ah bon? Il y a pas d'autre l'homme fort foofu yu nekk Ngabou?
Xanaa xamoo. Am na ñoo xamante ni ah. Am na ñoo xamante ni à partir de ñoom la ñu xamee maanaam seen Gox, voilà.
ay gox. Comme Pire.
Man Ngabou ci waa ji la xamee.
Ay nag dama la wax fi benn affaire.
Ci
Dama la wax benn affaire nag ci Ngabou.
Waaw.
Sama jëmm ji moo fa gën a xeebu.
Ndeysaan, maanaam am nay ndaanaan.
Ci bépp fànn nag.
Ndeysaan.
Duggee ci alxuraan ji, dugg ci daara yi, dugg ci yar bi, dugg ci nangoo liggéey bi, dugg ci bëgg jàmm gi. Sama jëmm ji moo gën a xeebu Ngaabu.
Macha Allah.
Yàlla nag moo lay nattoo lekk-lekk li wolof naan ku lakk mburu.
Waaw.
Yeggale leen.
Ku lakk mburu.
Xam nga nag man damay bañ a tontu mu ne ma du noonu.
Turu fëriñ.
Nees di jege nga ko tudd dëkk.
Waaw.
Loolu moo tax.
Xam nga Mohamed, des fois nga jox ko réponse yi, mais da lay corriger.
De non.
Loolu moom ñaar ñi laa ci wóolu Sénégal, professeur Massamba ak moom mi.
Dolli ci colonel Momar Gueye, nee na ma yow mayuma la nga toog ci rajo ba télé dégg nit bu wax wolof bu jaarul ci yoon nga bàyyi mu jàll. D'accord, mais colonel du ñëpp nag lañ mën a jooyandi nag.
Waaw.
Donc am na xam da ngay bàyyi rek mu jàll.
Waaw, wolof dafa am yoon ni français amee.
Voilà.
Macha Allah. Mohamed, dama lay faral di laaj balaa ñuy gërëm partenaires yi. Dama lay faral di laaj naka dëkk bi. Loolu nag tey dinaa la ko laajee autrement, mais ma bàyyi la nga gërëm say partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci xalaas bi. Sinon ma laaj la ko rek.
Noonu lañ tàmbalee ci Dolka. Ci partenaire Waaw, parce que ñoom it ci réew mi lañ bokk, muy parfum de chambre bu yéeme bi nga xam ne moo di Dolka, ñëw nag ci beneen anam.
ci Dalko.
Damay faral di wax fan lañ ko mën a jaay, mais bépp marché bu ngeen dem, bu ngeen soxlaa Dolka, laaj leen ñi nga xamante ne ji ñoo koy jaay. Bu fekkente ne da ngeen ci bëgg ay renseignement wala ngeen bëgg ci en gros nag, da ngeen di jokkoo ak Touba Darou Salam distribution, HLM Sodida. Seen numéro téléphone 77 417 54 64, wala marché bu mag ca Thiès, rue de la Gare, 77 549 03 23. Parfum de chambre bu neex bu yéeme bii di Dolka. Am nag ci ay parfum yu bëri, muy Dolka vanille, Dolka rose, Dolka fresca citron wala Dolka super fresca wala Dolka colonia. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas di Optique Vision Plus Sénégal. Seen showroom nekk ci VDN bi, ñu ubbi leen boutique ci Kër Mbay Fall ngir bëgg leen a gën a jege, tax ñu ubbi boutique ca Touba. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Mbour, Saly Carrefour, en face usine glace. Am na boutique boo xam ni Optique Vision Plus Sénégal da leen ko ubbil ca Saint-Louis, am beneen boo xam ni ubbil na leen ko ci diwaanu Louga. Liñ bëgg mooy daj réew mi yëpp ngir waa réew mi bañ a amati benn jafe-jafe i lunette. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gaamu vite fait bu mucc ayib bi, gaamu vite fait, cuuraayu bant buy dàq yoo, pompe buy dàq yoo, weñ ak mbóot, frotté vite fait bu baax ci yaram wuy metti.
Ñu indi crème épilatoire boo xamante ne ji tàngaay bi tax na ñu gën leen koo conseiller, ndax crème épilatoire bu lay permettre ngay mën di wattu ni nga ko bëggee. Wax ma nag bopp de, bopp bokku ci de. Wax ma nag kenn jël crème épilatoire.
Di ko diw sa bopp.
Déedéet, déedéet, wax ma yooyu de. Épilation kay ku ne dégg na ko. En tout cas garanti na, wóor na, baax na teg ci. Établissement waa Kër Serigne Touba ñoo ko indi, crème épilatoire vite fait cosmétique. Boo dem marché, boo dem, boo ko soxlaa laaj leen ko. Ñoo indi savon King. Savon King ci ñaari fànn: am aloe vera, amit savon King anti acné. Savon King anti acné mooy ñi nga xamante ne dañoo am picc kanam te bëgg a tàggoo ak ñoom. 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63 mooy numéro bi nga xamante ne ji ci ngeen mën a jokkoo ak établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère ngir gaam yu baax te mucc ay bi ñu indi. Ma jeexale ak téléphone bu baax bi nga xam ne moom la ñuy wëree fu nekk ci àdduna bi, mu def ay preuve am ci sous région bi, def ko ci Europe, fu ne mu jaar fa wane fa boppam, di marque téléphone bii di Mion. Mi ngi fii ci Sénégal. Bu ngeen soxlaa téléphone Mion, moo xam Android bi la wala tablette bi wala téléphone simple bi, laaj leen ko revendeur téléphone yi, wala bokk ngeen kon dem ci suñu distributeur agréé yi. Mais également leneen lu ñu ci mën a wax mooy dañ leen koy garantir un mois, 12 weer yoo xam ne lu si ki téléphone bi indil ñu. Muy téléphone Mion. Service après vente bu nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Boo jëndee téléphone bi am lu la ci jaaxal, demal ci ñoom, ñoo la koy régleel ba sa xel daal.
Li gën a jafe, service après vente.
Ak a jafe.
Ak a jafe.
Mais ku wóolul boppam du ko def. Ak garantie.
Déedéet.
Kalsa fii yéen produit lañ fi garantie.
Waaw, bariwul de.
Ah.
Ak bu yàqu andil ma defaraat.
Ma defaral la, loolu la Mion indi nag.
Mion, macha Allah. Ñu ngi leen di gërëm. Alors balaa maa laaj passe partout, je disais tout à l'heure que dama laa faral di laaj, am na ko ma ne del laaj Mohamed naka réew mi.
Waaw.
Naka réew mi ak tabaski bi?
Ah, wekki léegi lépp rek ci loxoy Yàlla sunu borom. Wekki lépp rek ci loxoy Yàlla sunu borom.
Dina baax.
Gis nga Kalsa. Xam nga lu gën a metti ci àdduna, moo tax soo ma ko waxee sama fit bi danaan rës. Mooy wax ñu lay déglu. Benn mag nee na ma boo nee dama ne rek, xamal ne raw nga ak buum, maanaam defar nga buum ngoo xam ne boo moytul mën nga cee yow sa bopp.
Maanaam raw.
Waaw, mooy raw quoi. Boo nee dama ne, ñëpp di déglu, defal nga buum goo xam ne mën nga cee yow sa bopp. Donc Yàlla nañu Yàlla di sutural ba duñ wax lu ñuy xeebe, duñu wax luy heurter doomu aadama. Boy Njaay kàccoor bi tam nekk Sénégal keroog nee na ma temps yi da ngaa yaru, ma ne ko waaw, damaa jëm mag nag.
Waaw.
Nga xamante ne Ah, mbëkkante bi fi ne moo ko jaratul.
Am na yoo bàyyi. Ndeysaan.
Mais daal réew maa ngi nii daal.
Waaw, yàlla na Yàlla def.
Réew maa ngi nii, ñi ngi ci jàmm, yàlla na jàmm ji yokk.
Amiin.
Yàlla na jàmm bu ñu ko dara yàqal.
Macha Allah.
Bu ñu ko dara yàqal, yàlla na jàmm ji yokk. Képp ko xam ne dafa ñëw indi fitnaam, li Ndoye Bane doon wax rek, teg leen ko da ko teg fitnaam. Serigne Touba nee na garabu fitna ku ko jëmbati doo ca féexlu.
Wallaay dëgg la.
Ah, kon xam nga ne loolu moom daal nañu musal ci fitna.
Wallaay dëgg la.
Ñu dem.
Macha Allah, jërëjëf. Paas fu ñu jëm, ana xar mi mat na?
Xam nga man fi mu ne man dàq naa abaa ci xalaas mi, fi mu ne dàqin wi laay xool.
Tey moom damaa tey damaa
Dàqin wi laay ndax dama koy bañ a def mu yaakaar ne damay maslaa wala dama ko rus, dama bëgg dàq ko ñëpp xam ne dàq nañu Te ñaaw.
Bu officiel. Te ñaaw.
Booy foo jëm nga ne?
Damaa laal apostrophe léegi. Apostrophe laa laal.
Muy.
Yow yaa toog fii Ndiaye, fii nga toog nii. Nga toog fii. Nga ne wax leen président Macky Sall réew mi daa bëri yoon. Yaa ko wax Ndiaye.
Waaw, léegi.
Waaye yow Ndiaye, yow mii toogaatal fii nga ne président Macky Sall.
Yooyu dem nañ.
Yooyu dem nañ, mais xar yi ñëwuñu de.
Xam nga loolu mënu ma ko wax. Xam nga loolu mënu ma ko wax. Ubbi nañ frontière yi, xar yaa ngi ñëw, yow kay teeylu rek.
Ndiaye. Tey la jeudi.
E bu ñu fontoon ni nga def ba dem Bercy, boo ko defee am xar moo tabaskee.
Déedéet Ndiaye nag, Bercy nag sama kilifa bu yóbbu.
Waaw nag, waaw, wax jaa ngi noonu, foofu laa mënutoon a yegg.
Ah, da ngaa bëgg pour Birane jox ma xar. Wala Youssou jox ma xar.
Birane da lay jox xar bu soobee Yàlla.
Daal li ma la wax daal mooy mënoo jógee Bercy barki démb boog Ndiaye. Suite Novotel nga daloon, mooy hôtel bi gën a kawe, bi bokk ci gën a kawe Paris.
Paris Est la nekk.
Voilà, dem fa, gis naa la na nga fa nekkee woon. Bi ñuy ñibbisee taxul nga ñibbisi. Donc am na loo fa toogaale woon. 2 semaines après nga toog fi ñu wax waxu tabaski.
Kon da ngaa bëgg wax ni Birane dina ma jox xar, loo nga bëgg a wax.
Ah.
Waaw, d'accord, am Ndiaye.
Yaa ca yegg de.
Nuyul ma la ministre Sëñ Mbacke Ndiaye. Démb woo na ma démb. Bi ñuy wax fii ci histoire u Thiès ak yooyu. Man mi dëkk Thiès, ndekete le ministre yow moo ma gën a maîtriser fa ma dëkk yow.
Ndeysaan.
Wax ma ci histoire yoo xam te ne man mosuma ko xam.
Kooku sama baay la.
Sëñ Mbacke ku baax.
Khombole la dëkk nag aussi. Bul fàtte loolu.
Ku baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Fu ñu jëm?
Ñu ngi wax démb xale bi ma doon wax Omar Diallo. Xale bi 6 ans la am. Papa ji neen dañ ko enlevé depuis koor gi ba léegi Ndiaye gisuñu ko.
Koor gi.
Waaw. Yàgg na ma contacté waaye élément bi ma réeroon.
Koor gi la, ci koor gi.
Ci koor gi ba tey.
Ba ñu ngi jëm tabaski.
Waaw.
Du 3 weer wala?
Wu ko de.
6 ans la xale bi.
2 mois.
Ok.
Ablaye Diop nee 2 mois, jërëjëf Ablaye. Xam nga congé la nekk, mais bëgg gum bëgg RFM moo tax heure bu xëyee ñëw.
Du 2 mois yi nii, du loolu de. Day calculer diggante Korité ak Tabaski. Laay chargé bari, ku ñu war a jox xar a ngi nii, dañ ko jox xar yu bari. Ablaye Diop, waxal.
Léegi eggale.
Ñu déglu ko. Ñu dem.
Man la Alioune Diallo, papay Omar Diallo. Waaw, xale bi fii la doon foo si buntu kër gi. Xale bi mënul réer fi. Xale bi fii koñ bi fii yëpp ñëpp ko xam. Fii la doon foo si sama buntu kër fii, du dem fenn, du génn, du dem fenn. Fii la doon foo si buntu kër si weeru koor gi, le 17 avril, ci biir weeru koor bi, ay vers 5 heures lañ ko jël fii. Boobu ba léegi amul fu ñu duggul, amul fu ñu warul. Mais bu ñu demee nag ba fan yii passé, dañoo enquête. Damaa woo xale yi mu doon fool, ma enquête leen, parce que boobu ba tey booy bu mu réere, bu mu demee ba léegi gisuma woon ku mu enquête. Xale yi mu doon fool gisatuma si woon kenn. Ma woo xale yi laaj leen. Loolu moo tax ma ne xale bi dañ ko enlevé, xale bi dañ ko enlevé. Bu ma ko laajtee xale yi, ma woo xale yi laaj leen, ñu ne ma carrément kii Omar, benn tonton moo ko jël fii, moo ne ko kaay, man tonton Omar laa tudd, moo ko jëlee yóbbu. Loolu daal lañ jot am ci information yi, mais def nañ déclaration police ak gendarmerie yëpp def nañ ko. Ñun daal fu mu ne nii boobu ba léegi peut-être 3 mois ci njàkkaar lañ nekk. Da nga bëggoon daal nga dimbali ñu ngir Yàlla. Yaayam fu mu ne nii dafa tollu diggante, dafa sonn, billaahi. Yaayam dafa sonn, sonn, sonn. Góor sax man mu namuñ, mais yaayam fu mu toll nii, billaahi, dafa sonn, ci diggante la toll. Depuis weeru koor ba léegi ñu ngi souffrir. Yaayam lu metti lay dund. Dimbali ngir Yàlla, affaire yi ngeen jàppale ñu rek, ñu taxawuñu si.
Fu mu ne ñun fu nekk, fu nekk lañ dem, fu nekk. Mu ngi tudd Omar Diallo, mu ngi am 6 ans la am. Mu ngi dëkk Kër Massar, zone de recasement, fii lañ dëkk. Fii la juddoo, fii la yaroo, mais munu fee réer. Mun na wax, xam na sama numéro téléphone.
Yaa kii muumin la, 6 ans la am.
Ndeysaan.
Koor gi ba tey yaayam ak papa ji wër na ba sonn.
Metti na de.
Nit du nekk ci jaaxle nga mel ne ku koy yedd, mais nañu gën a yokk surveillance bi ci xale yi. Nañu gën a yokk surveillance bi ci xale yi. C'est comme biñ ma waxee ne ma bébé Aïda dañu ko jël, ñu ne 18 mois la am.
Négligence.
Ma ne leen bon am na ci de, parce que ki jël fekk doomu jàmbur moom, doomu jàmbur boo ko fekkoon ci rond point Sandaga mu tege sax waroo ko laal. Xëy na xale bi 18 ans nu mu mën a muccee ci ginnaaw ndeyam ba nit di ko 18 mois plutôt ba nit di ko gàdd du yóbbu. Nañu gën a.
Kon càggante am na ci.
Bu rëy sax kay. Sant Yàlla nag ba mu feeñee. Mais j'espère que dootu leen dalaat. Nañu téye suñu doom yi.
Càggante dëgg la.
Nañu téye xale xamulul boppam dara. Nañu téye suñu doom yi.
Déedéet, dëgg la.
Ñu fu ñu jëm.
Natt wala ñu jëm fële ca Caaroy.
Lan?
Natt taw si bii di waaj ñëw. Njaay gaay natt yow nattu clando maan yi. Natt ba war a teggi dem julli ji.
Non, attends, clando maan yi mooy ñu yor clando.
Waaw.
Noo doon natt.
Waaw.
D'accord.
Waa ji ne foofu natt bi.
Ki yor natt bi.
Waaw.
Ñaata la?
1 million et quelque daal. Léegi la ca des la leen jox 400 000, séddale leen ku nekk am 25 000.
Léegi mu ne leneen fu mu dugg.
Waa ji woo naa ko tey soo mun ma tegal.
Mu ne nga teg élément.
Ragalul de.
Du ragal.
Du ragal de. Tegal.
Dama ko woo expliqué ko, mun ma waaw. Léegi nag ma ne ko dañ doon mu sa version, mun ma tegal.
Mais jox na leen 25 000 ku ne.
La waa ji wax na jox na leen 25 000.
Da leen avance.
Ñu déglu.
Daa am ku ñu dénkoon si natt poste Thiaroye yi. Depuis daaw ba ren natt bi mu ngi war a nekk si maanaam 2 millions yi manqué 100 000 daal. Te natt bi nag wax dëgg Yàlla ay kilifa ak seqoon, ay xale yi nga xam ne nii bañ takkee jabar daaw la, ak ñu xale yoo xam ne ak mag ñoo xam ne nii wala wax dëgg Yàlla si natt bi leen yaakaaroon xaru Tabaski, ak ñi yaakaar si ñaw, ñi yaakaar si lu ne. Même boo joxee téer bi sax amagoo loo ko fayee, même boo yaakaaree xar nee nga borom xar temps te amagoo loo ko fayee, nga yaakaar ko si natt bi. Ni ki tey ji daal lañ tas natt bi. Ki ñu ko xam ne moom lañ dénkoon natt bi muy góor a baax dëkk sa Touba Sexaw ga, moom lañ ko dénkoon fii si Dakar Poste Thiaroye. Poste Thiaroye, waaw, moom lañ ko dénkoon fii si Dakar Poste Thiaroye. Mu lekk xaalis bi 1 million 500 daal la lekk, mu des 400 000. 400 000 yi bañ ko séddalee, yaakaar naa ku ne 25 000 la xaw ma. Kenn xamul oto la ko jënde, safaru kalandoo la, kenn xamul lu mu laajte nan, mais nee nañ oto bu mu yor moomu ko, jënd ko, mu ngi werse ba tey. Mais nag amaguñ ci lu ñu leer. Ñu mun koo bàyyi xel bu baax si natt garage yi, surtout ci nan kalandoo yu mel ni ñun. Waaw, na nekk na loo xam ne ni métti na ba si kanamu Yàlla. Man ni may waxe yow nii sax mënuma sax wax bu baax ndax naqaru xol. Matagul 5 mois ba ma takkee soxna ak léegi, te yaakaaroon naa si natt bi loo xamante ni dinaa si mën a defal loo xamante ni su ma tabaski jee dinaa ñemee dem këram. Mais ni may waxe yow, wala naa si du ma tabaski ji, Ndakaaru Njaay laay tabaskee ren, te su ma demul moom moo ko waral. Te ñeneen ak ñeneen ay nit ñu ngi si garage bi duñ dem julli ji ndax lu ko waral natt boobu mu lekk. Góor a ba Poste Thiaroye.
Nii da la demee yow.
Cey.
Waa ji nag nee ren du tabaski ji.
Mais man natt ci ay jigéen laa ko gënoon a miin de, Mohamed, wala?
Waaw, ñoo ko doon en fait ci lañ ko gën a xamee.
Ci lañ ko gën a xamee, mais xam nga boo nekkee ci benn barab comme garage yi, ngeen gis ne par exemple am na benn projet bu ngeen mën a teg. Ah, da ngeen koy teg. Problème bi kay mooy ndax ñi ngeen koy séqal yéen a yam. Xam nga nag fi mu ne réew mi xaalis da leen a jaral lu nekk.
Dëgg la.
Kals ñaar yi seetlu naa ko, gor ñaa ngi ñaan ndax coono àdduna.
Wallahi.
Nit ñi gëmatuñu yàlla ndax alalu àdduna.
Est-ce que maanaam répéter li nga wax nii ndax
Ma ne gor yaa ngi ñaan coono àdduna. Nit ñi gëmatuñu yàlla ndax alalu àdduna.
Est-ce que
Te ñoo nañu delloo si suñu xel yi.
Waaw, parce que alal day Bëgg alal day wàññi ngëm-ngëm.
Nañu delloo si suñu xel yi.
Dëgg la de.
Déggal, déggal, déggal.
Bu ngeen ko mayee bañ nag mu soppi ko musique gu démb.
Waaw.
Ah, mooy natt yi. De benn natt laa bokkoon, dootu ñaar natt ba léegi. Chaque jour ma natt, musuma teggi.
Ba tey jii nii.
Du ma leen xam ne ko yoroon natt bi.
Mais xam nga natt
En tout cas daal benn maire bu nekk ngaabu la daal. Man ko yor nag.
natt moom Natt li ci gën a neex mooy nga teggi bàyyi.
Te kon da ngay mujjee teggi xanaa.
Waaw, boo teggee bàyyi.
Fuñ jëm feneen.
Ndiaye, waa ji day alerté. Moom it daf ne li ko jaaxal ci kaaw ñiy réer. Comme ñaan mag bu am 20 ans, mag bu am 25 ans. Moom jàpp na ne xam na lu tax, ndax am na lu mu dund diggante Dakar ak Mbour.
Moom waa ji.
Waaw.
Lu mu dund lu mel na?
Genre jël oto. Transport, ñu drogué ko ci oto bi. Ñu drogué ko ci oto bi ba mu ne tëll.
Oto bi mu dugg lañ ko drogué.
Gars yi dugg ak moom ci mboy bi.
Góor la.
Waaw. Mais système ba mu def ba gars yi wàccee kook mandi teefam ak yooyu noonu. Expliqué na lépp.
Mais comment dina war a mel, Kalz?
Ah, xanaa di tërëf tërëf fekk jaxe jaye jaxe.
Da ngay déglu son Maodo Jabate bi di nga xam.
Mais non, ma xëy na mandi dafa am ñaari xeet. Am na ñu ñuy doroge nga mandi tàggale ko sa sago. Ak mandi bi nga xam ne xëy na yaa koy sabablu sa bopp, mooy gis sàngara naan ko. Mbaa nga logi pion. Mbaa nga jam, mbaa nga doroge. Mais am na mandi yoo xamante ne nii nit moo la koy piéger defal la ko. Ñaaraam de.
Waaw, non, bokkul.
Ñaaraam de.
Mais bu ci mën di doon daal da ngay tàggoog sa sago.
Waaw, mais xam nga bi nga sababluwul sa bopp, ñu jël maanaam dara dugalal la ko ci verre, nga naan ko, mbaa ñu piqûre la ko, xam nga loolu pour nga tàqali ko Du sa tayeef.
sa tayeef moom.
Voilà, boobu sax su ma juumul ko miinuma trop ci mbiru lislaam ak diine ak yooyu, mais su ma juumul boobu moom toppewuñ la ci dara ndax tayoo ko.
Ku la ko say toppe?
Ah, moom laa lay wax nag, moo tax man la dafa am ñaar: ki ko tay di ko def ak ki nga xam ne tayu ko, dañ ko ko def.
Kii essayé nag.
Essayé daa bëgg a xam nu mu mel.
Ñu dem.
Dëkk bi am na ay gars yu doy waar yu fi nekk. Man lii ma lay wax nii, man maa ko dund. Fii ci sédiment bi, mooy péage bi. Man maa dugg ci benn oto pour dem Mbuur. Oto bi sax boo xoolee gars yi dañ lay ootal, dafa mel ni ku ñu ootal, ndax dugg na ci affaire bi lu yàgg, ci oto bi, ci péage bi lu yàgg. Ma daw topp si, parce que xam nga ñeneen ñi dañuy tayal, mais man dong keroog man maa dem dugg ci oto bi. Ñoom ñaar la, ñu ngi ci kanam, maa ngi si ginnaaw. Man maa fay péage bi sax keroog, maa joxe 2000 suba maay dem Mbuur. Léegi ñoom bi ñu ñëwee ba aéroport, ba ci kii bi, aéroport bi, maanaam ñu jàpp am aéroport am na ñaari voie. Am na voie boo xamante ni moo jëm ci rond point bi, jëm ci côté piste bi. Am na ci boo xamante ni beneen tali boo xamante ni ci biir àll bi la jëm, dafa dévié wu ci biir la jëm, xaw ma tali boobu pour daan la. Léegi mais avant boobu waa ji mi ngi ko laaj benn mouchoir, mu jox ko ko. Après mu ubbi benn thermos, mooy thermos yu ndaw yooyu, mu xelli loolu ñu comme genre was rek, xam nga rek comme affaire xalaatuma ko. Tey ñoom boo leen gisee dañoo civilisé, doo leen ko sax foogee, ay nit ñu civilisé sax. Léegi ci la xellee ci benn cache à jeter bu ndaw. Chauffeur bi moo ma jox ni ma jàmbaar am waay, ma daal di jël. Sama xel sax xaw naa dute, mais man daa ma ne non, ah man daal affaire góor la, te tamit yaakaar naa ne ñi ñi daal yaakaaruma ne ay def ko du ñaawteef lañ. Ci laa naan affaire bi même pas 5 minutes sama yax yi commencé dépiécé wu. Man ma mel ni ku àddunaam tukki, mënatuma dara dara dara. Mais nag maa ngi takk sumay noir fumé ba pare. Oto bi xam nga ci am na ay poignée ci kaw fi ngay jàppandu, maa ngi jàppandu foofu. Chauffeur bi bu dawalee tuuti rek xool rétroviseur bi, mais maa ngi ne fixé benn place rek di ko xool. Nelaw ma nag, mais sama bët yi ñu ngi xef, ñu ngi dam, ma ko xool, mais ma forcé ko rek, defuma benn réaction nag, ma toog. Après ñoom ci lañ dévier jaar ci àll bi. Bu ñu dawee tuuti taxaw ay 5 minutes, woote wooteelu téléphone juste rek pour xaar ma nelaw. Ma di leen xool rek, ñu avancé waat. Bu ñu dawaatee lu tollook ay 50 mètres yooyu, taxawaat, defaat la même chose, woote wooteelu. Ma ne parce que xam naa ne dañ ma xaw a bàyyi xel que ni man li tax ma naan affaire bi te daanuwuma, nelawuma. Waaw, ñu may sous-estimer quoi, di xool ndax man mii man dinaa wala man diwuma. Te Instant boobu moom yàlla xam na ne bu ñu ubboon buntu bi ma daan dem naa ba instant boo xamante ni dama jékki-jékki daal ni Serigne Touba, parce que booba tiit naa, mais waxuma leen ni dama tiit, waxuma leen dara, ñemewuñ maa attaqué nag. Ñu taxaw presque ay 20 minutes, 30 minutes, ñu def ko ci tali boobu noonu ci biir. Après lañ jékki-jékki génn wër rond point aéroport bi, door a dem national nag. Ci laa santaat sama borom, daal di féex, sama xel mi delsi, mais teewul ba tey affaire yi daf maa dal. Ñu ñëw ba croisement Saly, ci xam nga fi police bi taxaw ci station bi noonu. Man bi may wàcc, ñoom seen porte, pour te dire, ñoom ñoo ko tëjal seen bopp. Xaaruñ sax maanaam ma tëjal leen porte bi, dañu yaakaar ni dama leen boole, parce que boobu man taluma leen. Man dama wàccee tërëf mel ni ku mu man di tartari, dem ci taabalu ndekki bi toog foofu. Toog naa fa pendant 40 minutes, mënumaa jóg. Jour boobu bi ma demee sànce, yàlla xam na ni liggéeyu ma, dama yendoo nelaw, suma bëti xonk cur. Ma wax sama waajo, mu ne ma: "Yow saa tudd santal yàlla, yow am nga mille chance." Te man li ma jaaxal, man ay jamono dama daan dégg ñu naan diw dafa réer, diw dafa réer, am na ay pa yoo wala ay 20 ans, 30 ans, 40 ans. Man ma naan mag nan la mën a réeree? Mais lii bi ma arrivé laa xam ni képp ku réerati, mag mu réerati, wallahi dematoo sa coobare bopp, dafa am lu tax ñu yóbbu la. Te ñii ñi ngi ci dëkk bi te war nañ ci bàyyi xel. Ñii ñi ngi ci dëkk bi, ñi ngi sàcc nit ñi. Te képp ku duggati ci oto ñu jox la lekk mbaa naan lu mu mën a doon, parfum sax bu ko laal lu ne, parce que gars yi dañoo doy waar. Mën nañu laa jël pompe la, wala nga lekk wala nga naan nelaw comme man niñ ma def. Man nag yàllaa ma suturaal, nelaw ma, dama dëgërlu rek nag ba takk sama fit. Waxuma leen benn yoon fu ngeen ma jëmee, néew ma leen fu ngeen ma jëmee, néew ma leen fi ngeen di jaar lan la, néew ma lu leen def. Dama ne këcc di leen xool rek comme soldat bu taxaw. Loolu léegi nag loolu moo tax ñemewuñ maa attaqué. Waaw, mais chauffeur bi moom xàmmee naa ko, mais keneen ki ci des xàmmee ma ko ndax dafa takk masque. Chauffeur bi après bi ñu leeree ni cool na ba cool, ci lay door a dindi noir fumé, door takk ay verre blanc.
Xalaas du yaa dégg da Njaay.
Bu baax kay.
Réew mi lu ne am na fi.
Ci yàlla.
Mais li mu mujjee daaneel nag lu jar a bàyyi xel la. Maanaam boo duggee ci auto transport en commun wala nga nekk ci ay nit ñoo xam ne xamoo leen, lañ lay jox nga di ko lekk dee ko seet, parce que biir amul kubéer te nit ñi dañoo saay-saay.
Dëgg la.
Njaay, mos ngaa jëlee bus Dakar jëm Richard Toll?
Richard Toll mosuma ma faa jotee.
Mos naa ko jël de Njaay. Xam nga am na dëkk bu nekk am na yu ñuy jaay, dëkk yi beñe moo fa ëpp, yi ay nen yu ñu baxal ak yooyu. Yaay xale bu jigéen loolu lu mu romb jëndee ko. Nen baxal xale bi jënd, beñe dugub xale bi jënd. Lu ne. Ba ñu eggee waalo de.
Waaw, baax na, baax na, merci beaucoup. Booy baax na.
Njaay, baa ma eggali.
Non, baax na, garaaw.
Waaye baa ma joxe 77 150.
baax na. Ama dafa am
Maa ngi nuyu Sagna douanier. Waa ju baax.
Ah.
Sagna yaa sama sa xarit la.
Colonel Sagna la.
Laay ko ku jara nuyu la.
Wuy ma.
Colonel
Sagna nit ku baax la, c'est un douanier.
Waa léegi Waaw, wii leen dafa am benn xewit bu benn xewit bu am.
C'est un excellent
Ma bëgg gaa yi bàyyi ci xel.
Mooy.
Képp ku ñu woo di la may am xar, demal jëleli ko sa bopp, bu ko yónnee.
Ndax.
Dama lay woo ne la may naa la xar, demal ci diw sàngam mu jox la ko.
Waaw.
Nga tàyyeel woo Kader ne ko demal jëlali ma ko. Kader day dem jël xar mi bu magee.
Waaw.
Mu dem
Da koy wecc, day jaar Medina.
Am na kuñ ko def koo xamante ne ji fi mu ne moog waa ji police dañ mujj.
Ña ngay jaar teg tabaski léegi mu jot.
Ah, ku ñu may xar, ki la ko may.
Demal jëli ji ko.
Yéene ak yitte jim ci am ba def ko.
Waaw.
Dem am ci yitte jooju nga dem jëli ko sa bopp.
Sagna ñu ngi koy nuyu bu baax.
Njaay dañ ma ko def Njaay.
Non, non, non.
Njaay dañ ma ko def Njaay.
Man
Njaay dañoo dugal sama xar jox ma xaru tuuñaa daaw. Njaay xar muñ ma jox.
Xaru tuf tuf lañ la joxe.
Allo président.
Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wetalam yaakaar.